Fekk garab gu samp, nga samp ko. Nga dégg ñu ni la: ah, diw dañ koo samp. Da ngay gis xale judd ñëw ñu samp ko. Mag dem mu dem a dem ba kii ñu ne dem leen fa ngeen ko sampoon, ngeen xoolaat ndax samp baa nga fa am déet. Moo tax lii day samp. Waaw. Tey nga ñëw sànni ko dugub, moo waral nga ñëw fekk fa dugub.
Waaw.
Fan la dugub bi jóge?
Waaw.
Fan la ko jëlee? Parce que am na lu ko Yàlla defal moom ci bopp.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Xaas TV. Jaw dikk ca te waaye fii ma dikk nii, sëñ bi, dem naa fu ne nag, waaye sëñ bi, bërëb bi yéeme na. Li ma jaaxal mooy fii dafa calme, c'est que fii calme bi nekk fii, sëñ bi.
Dafa am garab yooyu ñuy woowee tobb. Garab yooyu ñuy woowee tobb, garab gu sax ci kaw garab.
Ah, garab sax ci kaw garab.
Dafa am loo ciy soxla. Ñaareel bi mooy garab gu sax ci biir ndox, dafa am loo fiy soxla. Léegi nag déjà comme jow da ngaa mën a laaj, am na loo da ngay junj rek.
D'accord, c'est bon. Sëñ bi, maa ngi lay ziar. Tey moom lii moom da ciy baax sax man ma mën a xam bagage yi tuuti. Sëñ bi, le premier am nañ combat royal bu mag. Télé 4. Daanaka mooy léegi bi bis bu jàll rek daanaka de dem na. Daanaka si 27 jours yi wala 25 jours yi des, lan la mystique mën a def? Est-ce que dinañ si mën a téye mbër ba jour ba? Benn mooy ba sama première question. Sama deuxième question mooy démb face à face bu neex, bu neex a neex a neex, sar nga ko.
Yow fii nga toog nga dama ci xam-xam. Man daal jaw sa affaire jaaxal na ma. Tey ci dugalati nga ma ci làmb te yow yaa wax fii ni ma gars yi ne ñi kii ci xam-xam beeg yooyu. Mais toujours léegi ma may wax ñëpp doo nekk nag kilifa lañ. Am na lu ñu Yàlla dénk te may ñu ko nag, macha Allah. Te liñ ciy wax rek, li ñu Yàlla dénk te may ñu ko, dara du ko dindi. Mais dañuy profité di ñaanal mbër yëpp, Yàlla defal leen jàmm diggante Boy Niang ak Modou Lo. Waaye làmb jooju, làmb jooju, xaas waxati na de.
Loolu dimbale ma nag ma.
Non, mais dama lay wax ci ñaari terme. Làmb la boo xam ni guddi yi ku wax juum. Ku wax juum, xam nga lu tax? Làmb ji ñuy nekk di maanaam lu ko waxate lu nekk ci biir ndox di wër cercle di def nii.
Kon kenn jàpp ko.
Di wër, mais déedéet, mais mbër dina toll foo xam ne yow jàpp ko du yomb, parce que la nit ki mbër mu xam saraxam di ko def, mbër mu xam it càngatam di ko sangu, kooku sëñ bi pour jàpp ko yomb. Looloo waral des fois ngay jàpp nit di ko seet, looloo des fois ngay jàpp nit di ko jeex, looloo waral nga jàpp nit ba sonn. Doo gis mbër jàpp nit ba sonn mu të, mu bàyyi ba ci géew bi mu tibb tànkam.
Waaw.
Waaw, parce que bu ko jàppoon foofu du ko mën a jarul muy tibb tànkam, mais ñàkk koo jàpp tam muy tibb tànkam pour jàpp ko, parce que yooyu dafa nekk lu ama am importance. Démb xam da ngay gis sa maa ngi seetaan jàkkaarloo, nga gis Zarko, ñu ngi ko nuyu au passage, di nuyu Diène Kaïré, ñu def seen signature bu neex, macha Allah. Nga gis Zarko ni mu indi, par exemple yaa ngi gis mu indi ay bagages am, ay béjjën, tuural ko soow. Loolu ñi xam dañu xam ni loolu mooy yëfi tuur, kon kooku affaire tuur la. Nga gis ke yor béjjën, béjjën ba xamoo loo cay sox, waaye ñaar dafay am. Des fois nga samp sa tuur fii, kii tuur fii. Dama gis sax Diène, pour ñun gars yi di ci bàyyi xel. Gis nga bu fekkee fu jinne nekk dëgg, doo tàcc, boo tàccoo sax mën naa dàq la fa ne. Lu tax ñuy teree tàccu guddi?
Kon moo tax man damay obligé di wax ne am na ci yu bëri yoo xam ni bàyyi ko ca kër ga dafay gën. Des fois nga génne ko. Waaw, ñaareel bi mooy looy lamb Modou Boy Niang. Jaw, combat la boo xam ni jàppal ne saison bi ci ni muy nekkee lambi golo, dama laa junj.
Ah, d'accord.
Lambi golo ñu naan ku jóg daanu dina àgg foofu. Mais Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Di wax nag 2024, incha Allahu rabbi, ñu ngi fay dugg na gaa yëpp bàyyi xel. Gis nga lancer message bi ñu koy faral di def, ñu ngi koy ñëkkee ci hôpital yi, ñu gën cee bàyyi xel, mooy liir yi, mooy liir yi. Maanaam ku jurati sa doom sa liir, xool ko bu baax a baax a baax. Ñaareel bi mooy armeel yi it na ci nit ñi gën a veiller, te xam ni it gis nga dafa am nga wax joo xam ne lii xeeñ ku la ni neex na daf lay nax. Dégg nga wax bi? Ñu ngi ñaan Yàlla nag, am ñoo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla ci barke yonente bi seen bakken fekk ko jàmm ba le 24, incha Allahu rabbi. Jaw, jaajëf.
D'accord, sëñ bi, jaajëf.
Waaw, acca, bismillah.
Sëñ bi, dama lay ñaan si tortue.
Tortue mooy monaat.
Monaat.
Ah, tey de romb ngay monaat yéeme.
Damaa romb ay monaat yoo xam ne, sëñ bi, damaa yéemu. Sëñ bi, loo ma mën a may si mbonaat ak njëriñu monaat ak monaat, lan nga mën a am si moom mu aar la?
Xam nga jaw, li ma la ci ñëkk a wax mooy monaat lu ci ëpp xoolal fu sedd rek la ëpp lu muy nekk.
Dëgg la, dëgg, fu neex rek.
Dañ daan nañ wax ni ba ci fi mu bóof noonu, fi mu bóof nga tibb suuf sa. Xam nga monaat boo xoolee génnam bariwul te doxam yeex na.
Yéex na.
Génnam bariwul Te doxam yeex na.
te doxam yéex.
Ça veut dire nag li tax génnam bariwul te doxam yeex na, ñu lay wax ni boo bëggee téye nit mën nga ko téye ci suuf soosu. Ñaareel bi mooy sacré mbonaat mooy awra ba. Da ngay gis tey nit ñi di ko lekk parce que mbonaat dafa mën a yàgg ci moroomu mbonaatam te du wàcc.
Benn kay naa dugg may.
Dafa mën a yàgg nag ci moom te du wàcc. Maanaam mu nekk secret bu yéeme boo xam ne maara day tali. Waaw, dafa am secret bu ñu bokk moom ak mbott. Xam nga mbott boo xoolee sa bopp, dañ la wax ni bu fekkee da ngaa yenu bopp, yenu bopp mooy bopp bu la sonal tëgg te wàcc. Ñu ne la boo jëlee mbott boo ko déedéet boo ko kiiwee ni ñuy def loolu jigéen ñi di def takk seen bopp bi, boo ko déedéet pas fas musóoroo nga musóor koog bopp bi ak mbott bi ci sens yi rek. Bu fekkee bopp bu aay, mbott bi day dee, bopp bi wér. Bu fekkee du bopp bu aay, da ngay gis bopp bi day bàyyi ci sens yi, mbott bi génne dem doxi soxlaam. Léegi nag yooyu ay sirlu yoo xam nit ñi nañ ciy bàyyi xel, c'est très important. Gis nga jaw, Afrique y a des réalités pour nit ñi di ci bàyyi xel. Xam nga dama koy faral di wax, këriñ bi nga xam ne yow jël nga ko togg du, n'est-ce pas? Këriñ bi matt la woon buy dund, ñu dagg ko, weer ko mu wow, ñu taal ko ba mu dem ba lakkaat ba doon mu dem ba nekkaat dóom. Kooku mag ñi danañ ci tibb ñetti kuddu, ñetti kuddu ci doomu taal boobu, suufu mënaat boobu danañ ko ci defit am luñ ko jaxaseel, dana def mbir pour nga bàyyi ci xel. Kon jaw, da nga nekk tey bërëb bu yéeme, bërëb boo xam ni ah kéemaana. Xam nga da ngay xam xaas. Wallahi lii rek a ma ñor, xam-xam ak liggéey rek. Man gëwuma lenn li te lii moo may dundal aussi. Des fois sax nga yow sa bopp li ngay sob sob, des fois nga dugg foo xam ne boo doon gis amaana mara day tali. Mais jaw, na nit ñi di gën a bàyyi seen xel te gën a góorgóorlu. Dégg nga wax bi? Te it damay faral di wax ni jamono bii ñu toll nii fii ak 2024 ak leneen lu ci topp, am na yoo xam ni nit ki na ko teel a préparer boppam balaa dara xew. Dégg nga jaw, sarax c'est très important. Gis nga bu la rab sonalee dëgg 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 dëgg, jaw, mu tëw la mu tëlaa bàyyi te maanaam mu waaye loolu xam dafa am boo ko waxoon. Da ngay gis jaw léegi dem ni da koy defi. Moo mais dañ ciy bàyyi xel. Léegi nag ñuy tontu ñu benn waay daf ma ni léegi pour wàllu takk jabar, parce que dafa dégg ma wax nangam. Benn waay ni ma ba mu takkee jabar ndaw si ni ma jour bi ko jëkkëram takkee la àdduna am affaire am yépp compliqué, maanaam moom ci boppam léegi yoratul dara. Dégg nga? Kon ndaw si mu ne moom mu wóor ko ni bi mu waxee ci ay affaire rawaan, kon loolu moo àndul. Nga gis nit ni la maa ngi liggéey ba sonn mais mënuma dajale dara. Jaw, yeete nañu bàyyi lii du la def dara.
Ah, man de maa xam ne bu fi ñëw ba léegi.
Jaw, yeete nañu pour nit ñi bàyyi xel. Waaye dama lay dimbali ci ñaari mbir. Gis nga soxna, bala nga koo takk da nga koy seet. Kër bala nga koo liggéey da bala nga koo jënd da nga koy seet. Oto bala nga koy jënd da nga koy seet. Boo ko ci deful, bis boo ci duggee lu la metti rek ngay am. Maanaam boo ko seetee nag, da ngay déglu góor gi Assane Salam, borom xam-xam bu màgg boobu, nga dégg ci moom wax yi am importance mu koy faral di wax mooy Da ngay gis tey bu nit ki bu lay wax ni tey yow jéng nañ la sawara, lan la koy teg sax? Defal sarax sàngam, nga def sàngam. Kon xam nga ni sarax lu ko gën amul ci kaw suuf. Nit ñi nañ ba fonkaat seen i sarax, xamaat seen sarax. Maa ngi dégg Zarko di tooñi jën kayro lu garaaw. Bu dee dëgg la, na jën def très attention, mooy damaa xam sa sarax.
Te su ne damaa xam sa sarax, ñu war ko mën a gëm parce que yàgg na si.
Non, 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 damaa xam sa sarax, loolu wax la. Kenn ko it dama la lan mooy sama sarax. Kon ça veut dire que xam nga ne sarax lu kéemaan la, lu doy waar. Bien sûr, da ngay gis mbër nga bëgg koo xabtal. Am na mbër yoo xam duñ gis deret. Tey par exemple boo jëlee dara, boo ko takkalee deret, bu ñu ko xoolee rek xabtalu lañ.
Automatique.
Bien sûr, am ñoo xam ni deretu accident lañ dul gis, am ñoo xam ni deretu jigéen buy gis mbaax lañ dul gis, ñu koy takkal. Bu fekkee sa ngemb dafa laal tur Yàlla, loolu la ñuy faral di def. Moo tax ne nit ñi bàyyiwaat seen xel, c'est très te nit ñi def leen liggéey yu bon yi it jaw ñi ciy bàyyi xel. Liggéey bu bon tooke la te day fayu. Même boo ko defee nit ki ba mu yóbbee ko safaan, par force bala ngaa dee dina la wuy si. Kon na nit ñi bàyyi xel loolu. Li des nag dañ koy àggale jee kër ga. Bii junj rek la.